شهر رمضان الذي
Guddik juróom benneel ga, ku ci julli ñaari rakka gannaaw faatiha, rakka bu ci ne ginnaaw faatiha qul huwallahu ahad 12 yoon, mooy 12 fois, dana mel ne ku julli ca maqaama Ibrahim 1000 rakka, julli ca jàkkay Kaaba ga 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, leer 1000 ñu xiif. Te mu ñaanee des na nangu ak ñaanam. Dana mel ni itam ku jox xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp dog. Bu faatoo dinañ ko boole ca ña dee ci jihaad, te des na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam des na ko defal mu bokk ca daari àjjana ya, te mu bokk ca daari àjjana ya, te bu dekkee dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, te dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, di xeeñ gëtt gu neex, di xeeñ gëtt gu gën a neex. Te buy tàbbi àjjana, dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab, te dana bokk ca mbool, te dinañ ko boole ca mbooloom yonent ya. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Bu dee waxtu dog yi, waa Dakaaru ñi ngi war a dog 19h22, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 6h01. Bu dee waa Fatick, seen waxtu dog mi ngi jot 19h20, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h du matin 59. Bu dee waa Louga, seen waxtu dog mi ngi jot 19h16, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h55. Bu dee waa Matam, seen waxtu dog mi ngi jot 19h13, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h52. Bu dee waa Diourbel, seen waxtu dog mi ngi jot 19h19, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h58 minutes. Bu dee waa Touba, seen waxtu dog mi ngi jot 19h18, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h57. Bu dee waa Ziguinchor, seen waxtu dog mi ngi jot 19h20, seen waxtu wi xëdd wi jeex mi ngi yem ci 5h59 minutes. Bu dee waa Thiès, seen waxtu dog mi ngi jot ci 6 heures, mi ngi jot 19h22, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 6 heures 1 minute. Bu dee waa Saint-Louis, seen waxtu dog mi ngi jot 19h16, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h55. Bu dee waa Kaolack, seen waxtu dog mi ngi jot 19h20, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h59 minutes. Bu dee waa Tambacounda, seen waxtu dog mi ngi jot 19h10, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h49.